Tey ñu ngi fii si Tivaouane ci ziar général bi. Tey nag ñun soxna yi ñu ngi fii si nga xamante ne mooy kër xalif général bi di Serigne Mbaye Sy Mansour. Ñu ngi fii ci waañu soxna Aïda Sy mu sëñ Maam Abdou Aziz. Ñu ñëw dugg ci waañ bi, bëggoon couvrir waañ bi, xam ni ziar bi bi mu dalee am ak gëjee am ak léegi yàgg na. Ñu ñëwoon fekk fi soxna yu baax, ñu bëggoon waxtaan ak ñoom ba xam lan la ñu xam ci ziar bi ak naka la ñu dundee waañ bi fii di waañu soxna Aïda Sy mu Maam Abdou, di soxna ci xalif général Tidiane. Ñu ngi nii egsi nañ ci waañ bi, fa tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi fi fekk soxna yu baax, soxna yu am solo, soxna yoo xamante ni ñeme waañ bi. Niñ koy waxee rek, ko dem foo xamante ni yaa ngi fa fekk ay jigéen ñuy liggéey te bokkuñu ci jigéen ñi maquillé wu wala jigéen ñi sol ay autriche toog, ñoom ñu sol ay jigéen ñu def ay cuub doon ay taalibe, ñëw rek pour teral gan yi fi nekk, surtout rawatina ci ganu soxna Aïda yi jógee Dakar, ñi jógee Thiès, ñi jógee Kaolack, ñiy jógee Banjul, ñiy jógee Mali, fu ne nit jóge fa ñëw ci ziar bi, namoon Tiwaawan torop. Ñu doon laaj soxna si, yow mi nga xam da ngaa bokk si jigéen ñi nga xamante ne yaa ngi ci waañ bi, noo dundee di togg di jox gan yi ñuy lekk?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala xawata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Dañ ne alhamdulilahi rabbil alamin. Man la Adja Ndeye Jële Guèye, man ci taalibey soxna Aïda ak taalibey sëñ Baye ba Sy Mansour laa bokk. Dañuy wax alhamdulilah parce que dañoo sant Yàlla. Dañu fi am lu fi jaaroon, ñu aj, Yàlla jële ko fi, ñu aj. Ngi ñaan ci kàttanu Yàlla sunu xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla saxal te yàggal ko fi te ne yàgg ko fee fekk si Malick. Ndax tubaar fakàlla macha Allah, waañ wi du waañu gàmmu, du waañu ziar. Li may wax toujours rek, waañu dëpp tout le temps la. Ndax tubaar fakàlla macha Allah, soxna Aïda mi nga xam ni mooy soxna su borom kër gi, dafa judd ci waañ wii, yaayam judd fi, baayam nekkoon xalifa, mu judd ci xilaafa googu, fekkee xilaafa borom këram. Kon Yàlla na fi yàgg si Malick te ànd ak wér. Ñuy ñaan ci Yàlla, lii ñu fiy def, Yàlla na ko Yàlla def muy jaamu Yàlla gu mu nungu. Ndax ak taalibe rek la. Danoo fekk suñu sëriñ di taalibe, soxnaam di taalibe, ñun ñuy ay taalibe. Kon sunu taalibe Yàlla nañu ko Yàlla nungul. Ziar bii ni nu ko recommencé waat, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Sunu xalifa bi Yàlla bàyyi ko fi ba liggéey yi mu semb ci kër maamam di suñu sag di sagam, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Lii nag dafa yàgg ci kër gi. Waañ bi nee naa leen toujours du waañu gàmm, du waañu ziar, waañu toujours la, waañu néew di doole ji la, waañu Tiwaawan la, waañu def lu baax la. Ndax ki ko fi nekk di borom këram, lii rek la am, doomu aadama rek la fonk. Kon bu ko Yàlla booleeg rakkam muy soxnaam, mu mel ni borom këram, kon dañoo sant Yàlla. Kon yéen tamit ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ngeen fi yàgg a fekk, Yàlla da ngeen fi yàgg a fekk, te Yàlla na taxawaay bi yàgg. Suñu xalifa bi nag, ku nu bëgg na ñu ñaanal Yàlla, Yàlla na nu Yàlla rus te tinn ci moom. Sëriñ Babacar Sy Mansour Amadou Ousmane, Yàlla nañ ko fi Yàlla yàggalal te tinn ci moom, ba liggéeyu kër maamam bi mu semb, mu fekkee cottite la ba ubbi ko ànd ak jaam Yàlla ko yéene si Malick. Jërë ngeen jëf yéen tamit, seen rajo bi Yàlla na ci Yàlla def barke.
Jërëjëf sama yaay, kontaan nañu. Defe naa ci noonu la ñuy jàllee dem seeti suñu beneen yaay bi nga xamante ne moom la ñu am ci biir waañ bi, ñu jéem a waxtaan ak moom ba xam. Di ñaan Serigne Babacar Mbaye Sy Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla saxal ko fi, Yàlla may ko fan wu gudd bu ànd ak wér ba mu yeggalee alhamdulilahi rabil alamin. Ñuy fekk soxna si. Soxna si, na nga def? Ñu la doon laaj noo tudd?
Man Adja Sukay Baan laa.
Adja Sukay Baan, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen wax massa coono. Ñu gis ne bi ñu egsee Tiwaawoon ba tey yéen a ngi ci waañ yi di sonn, bokku leen ak jigéen ñi nga xam ne sama genre gi dañoo ñëw def borode, def basin, daal di toog di xaar ngeen yàq jox leen. Sama yaay, nu ngeen dundee waañ bi ak naka ngeen nekkee ak soxna Aïda Sy bi nga xamante ne mooy doom ci maam Abdou, sunu maam jooju ñuy yàgg ñaanal, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem si Demba.
Salaamaaleykum yéen waa ñii nu seeti Sabiba, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla seen rajo bi dema dem ba ngeen di ko dégg fu sore sore. Li nga ma laaj nag dafa yomba tontu, ndax soxna Aïda doomu maa Abdou, Serigne Mbaye Mansour doomu Alaaj Mansour, Alaaj Mansour bokk ak Serigne Abdou ndey ak baay, kon affaire bi yomb na. Soxna Aïda mu ngi si kaw toog, mais dañoo yar ci lii, boole noog ay doomam, boole noog ay gorom, fakkatalunu ñun daal. Li ñuy ñaan, yal na Yàlla may xalifa bi fan wu gudd wu ànd wér ak ñun ñu ànd ak waa këram yi, ndax fakkataluñu. Bu doon contrôler day toog fee lu waaye yëkkati mu ne loolu yëkkati, kii gorom la, mais ngeen fekk si gorom la, ñu jiital ñu, ndax fi leen yaroo, màggee fi, fa tabarkàlla, sëy fi. Lii nag yombul, yombul jigéen di ko dékku, dafa tàng, mais kin koy def moo nu ko jaral. Sëñ bi jaral nanu ko, soxna Aïda jaral nanu ko, njabootam yi jaral nan ko. Moo tax nu ànd doon benn. Koo fi gis siyaar na yonentu bi, Lu mu ndaw ndaw ci baaxu Sëriñ Bay Sy Mansour te ay da yàqu ko, mën na ko ni ñuy bàyyi leen ci waañ ba ci kanam. Ñun daal li ñuy ñaan sunu ànd bi, Yàlla bu ci saytaane dugg. Fu nu bëgg a egg ak doomam yi ak xalifa bi ak moom ak doomam yi, yal nañ Yàlla may nu egg fa ci barke Seyna Maama. Merunu de, merewun ko, dañuy ñaan fan wu gudd rek waan ak wér ak sutura. Di ñaan yéen it ngeen yàgg fee ñëw fekk nu fi ànd ak jàmm ak sutura. Kii Adja Kumba Jóob la, Adja Jeena Ba, ñoom Penda Kanji fa tabarkalla, ñii ñëpp ci kër gi lan dëkk. Ku dul ñiy jógee mbaaw koo fi gis rek ci kër gi lan dëkk. Kii ñëpp ay daa leen yor, bu jotee ñu takk la xasaa gi jëfal ko ba mu kontaan. Yal na leen Yàlla fay, may xalifa bi wér. Nu daal bu wéree gudd fan ànd ak soxna Ayda, ñàkkunu dara, namunu it dara.
Macha Allah fa.
Fanta Dambele Bambara, soxna Ayda dëkke Bargny. Ginnaaw Yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant borom Serigne Babacar Sy, yal na suñu borom guddali fanam. Soxna Ayda suñu Serigne, yal na suñu borom yàggal ko fi lool. Baax nañu, yaatu nañu. Waañ bi daal mu ngi ni, gis ngeen, ñu ngi si activité, ñu ngi si waañ ma, ñu ngi si dala jigaan yi. Yal na corona bi fi jóg, yal na Yàlla def leen télé bi, yal na fi yokk ko. Soxna Ayda, waañ baa ngi nii, ñun ñooy bay Faal yi. Ah, mais Yàlla baax na. Ku sonna yal na nga fekk yëpp, ku sonna yal na nga jariñ yëpp. Dara de yonante Serigne Babacar Sy ba. Yéen tam jërë ngeen jëf, yal na Yàlla yokkal leen ba ngeen wér, seen liggéey yokk ba ngeen wér. Kontaan nañu de, ñu ngi si événement, gis ngeen ñu ngay defar bu mu baax. Yal na Yàlla guddal seen.
Waaw, bu ngeen ko gisee ngeen xam ne ñëpp
loolu.
Bu ngeen ko gisee noonu ngeen xam ne neex, ñoom ñëpp la seen xol sedd. Wax dëgg Yàlla, ci coono bi ñuy sonn nen na dañuy excité ndax dañoo namoon lii. Xam ngeen ngénte moom bëtal da caa neex. Comme nag état bi feebar bi dafa bëtaloon gàmmu geeg ziar bi, defe naa bittër ñi bi nag moo dàq sax yëfi jot a am, ndax lii ñu gis ci waañ bi ak tàngaay bi te jigéen ñi yëguñu ko. Tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi berneel gan yi, di defar ñëpp, di leen lijjanti, di def. Gis ngeen ni waañ bi nii ni mu toll ak li fi am yëpp, macha Allah, ay jigéen rek ko jéeg. Ñu excité, li ñu excité mooy dañu sawar di togg di jox askan wi ñuy lekk, dañu sawar di togg di jox ñi fiy ñëw ñuy lekk, ci ndigalu soxna Sëriñ Babacar Sy ak Aïda Sy man su Aïda Sy Maam Abdou. Kontaan nañu trop ñun it waa Chabiba ci ñëw teewe.